La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall. Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak biteey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Seera Faal yow mat borom mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso.
Matillahi taamata min sarri ma xalaqa wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Raditu billahi rabban wa bi islami diinan wa bi sayyidina Muhammad nabiyan wa rasulan. Mbokk taalibe yi, fii moom miim ngeen ko moom, yéen ñi nga xam donte mosoo leen fee ñëw xam ngeen ko, muy Daarul Baariyu, ñu naan ko Daaru Bayre, nekk Thiès Zac ba boo fa continuer rek mel ni ku jëm Njasab jëm Tiwaawan, maanaam yoon boobu la da ngay gis tableau bi ñu bind ci Daaru Bayre. Nekk nag ci barab yi nga xamante ni lieu de culte, lieu yoo xamante ni lu fa waay ñaan da koy am. Seera Fall nag campé woon fi, doon fi liggéeyal Yàlla, di bay xeetu bay yëpp, bay maraîchage ak yëpp rek, ay dugub ak mboq ak daanaka ba ci kaani, limon, darkase yëpp. Te li taxoon mu def ko leen rek la Yàlla. Ndax ama Sëñ Tuubaa dafa ni man tala dafa ni talabul xalaali fardun yantami li kulli muslim bi xayri waxami, sàkk lu dagan farata la. Te Yàlla dañuy wa maa anfaqtum fi shay'in fa yukhlifuhu, ku dépense ci man dara moo wutal ko, te nit ki mënta dépense ci Yàlla te yorul. Mu defoon nag tool yi, toolu dërëg, façon bay yëpp, lu mu ci ñorale rek da koy jël yóbbul ko Sëñ Tuubaa. Teen bii ngeen gis, teen la boo xamante ne boo tuddee Daaru Bayre rek, teen bii moom maanaam bokk nga ci li ngay gën a cité. Ndax bu fekkoon ab télé la, teen bii bokk na ci maanaam moteur, bokk na ci moteur. Ndax teen bii xise yi ci am yëpp mag ñi di ko leeral, sëñ Moustapha Seck ak kilifa yi yaatu na. Muy teen boo xam ndox la boom Seera Fall moo ko seere woon, wax ni lu mënta faj maanaam amut. Loo xam docteur mënu koo saafara ci feete ay médicament wala ci ay buxaaba, mooy comme asraar kat yooyu ñu tële ko mënuñ ko, boo ñëwee fii da koy saafara. Te boo leen seetloo samay vidéo, bëri na ñoo xam ne am nañ ay tawat yoo xam ni dem nañ ci sëriñ bu ne wala dem nañ ci docteur bu ne saafarawul, ñu ñëw fii mu saafara. Kon Daaru Bayre moo nekk nii. Daaru Bayre nag, mbokk taalibe yi nga xamante ni yaakaar nañ Sëriñ Tuubaa wala sax soppe yi, maanaam comme ni ma leen ko waxoon bii passé, ba ma leen waxee maanaam ngeen ziyaare ko, jubluwuma ci ngeen ñëw di gàllankoor sëriñ bi, ndax sëriñ bi day tarbiya di tarxiya maanaam ci daara yi. Maanaam boo leen ñëwee ziyaare ko, li ngeen yor, moo xam café, suukar, moo xam seen xaalis, da ngeen di ñëw dékk seen loxo mu ñaanal leen matta wax aajo, ndax yaral xafaaya bi aynil xalbi zahiratan kama yusaahidu ma taxtaaki naat. Sëriñ bu mat sëriñ dëgg, bu jàkkaarloog yow day xam sa tawatu biir ak biti. Kon Maam Lamp xam na lépp, Maam Lamp Daaru Bayre mu sëñ Amdi Xadi. Léegi boo ko sàkko, boo taalee sa loxo ba mu ñaan la, léegi da ngay ñëw barkeel la ci ndox mi te dem. Man noonu laa ko waxee woon, waaye mujj gi ñu ci bëri bëri ñoo ngi doon def ay dérapage. Moo taxoon nag ma ni naa defaat vidéo bi, moo ko defee ngeen mën cee bàyyi xel. Barabu fajukaay aajo la, nekkul sëriñ boo xam ni sëriñu ñaankat boo xam daan ne fii di ñaanal ni, déedéet, sëriñ buy defar xol la, defar ruu.
Comprendre nga? Kon ku fi ñëwati rek na nga gànnaayoo loolu. Boo joxee sa addiya mu dékk sa loxo, jarul wax aajo, mu ñaanal la, ñëwal fii ci teen bi, barkeel la ci ndox mi, boo demee loo ci fas am ko. Waaw, kon nag mbokk taalibe, lii firnde la ci taalibe yëpp nag. La Sëñ Tuubaa tëggee woon yoonu murid muy jàjju ba jàng julli bay, kon moo nekk nii. Moom gis nga ko, Baye Fall doonte du julli, foo ko fekk maanaam doo ko xeeb. Waaw, ndax Seera Fall moo waxoon Baye Cheikh Ndaw ni ko Cheikh Ndaw, mu ni ko Fall, mu ni ko bu ma kenn duural, waxuma kenn na bàyyi julleeg woor nata sax aj màkk. Yàllaa ma woo ba ma ñëw ni ma Ibra Fall, yow ak sa waa kër yi ku ko ci def du ma la fay dara. Te julli boo seetloo li muy def len la, inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar wala zikrullaahi akbar wallaahu ya'lamu maa tasna'uun. Julli day fekk lu bon ak lu ñaaw, waaye nag tudd Yàlla moo gën a rëy. Seera Fall ni kon doom maa ngi ci akbaru Yàlla. Bu fekkee koor, yaa allazina amanu kutiba alaykumu siyam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Waaw, koor maanaam résultat bi ñu ci bëgg mooy ragal Yàlla. Léegi nag yii yëpp nga xam mooy ibaadaat yi, résultat ya la Baye Fall ab am, moo tax Baye Fall nekk ci au delà de lii ñu ne ñun, muy ay julleeg woor na añ màkk.
Mu mel ni daara jii di Daaru Bayre, fi la Cheikh Fall nekkoon.
Waaw.
Ba 1906.
Waaw.
Serigne Touba di yónnee. Nekk Njaareem yónnee lu.
Waaw.
Na ko Cheikh Ibra fekk si Njaareem. 1916. Fii la ko ndaw li fekk.
Waaw, wax ko ko.
Nga xam demaatul kees ci kër ga.
Waaw.
Fii la teggee ci tool yi rek, féetal dem kër Mor Ndiaye.
Walla nga xam ne ba mu jógee fii Daaru Bayre, maanaam wuy Sëñ Tuubaa Njaareem, Njaareem googu la campé ba ni mu wàccee liggéey 1930. Daaru Bayre li ko fi jëlee kon xam nga lan la? Sëñ Tuubaa ko, waaye bu dul woon Sëñ Tuubaa ko woolu kon fii lay ne. Kon foofu li ñu ci jàngee mooy barab bi kon ñëpp ko war a fonk. Ndax bu ko Sëñ Tuubaa woolu woon fii lay séjourné ba jusqu'au bout, kon mat naa fonk. Ndax Daaru Bayre boo xoolee suuf si rek da ngay xam ne lii defu ko ngir ut xaalis wala ngir ay bay muy meññ dara, ndax ab kekk kenn mënu cee bay. Waaye fenêtre suñu borom ya daa jàkkaarloog Daaru Bayre, am lu fa waay yuuxu Yàlla jot ko nangu ko, moo tax moom mu campé fii. Kon fii ñëpp fi war di ñëw. Comme nii gars yi di touristé di dem fee di def ay yëfi saayir, fii ñëpp fi war a ñëw di séjourné di sàkku Yàlla. Ku sàkku Yàlla fii am ko, Daaru Bayre.
Mu mel ni njabootam gi ñëpp wéyal nañ ci liggéey bi, rawatina Cheikh Chérif Assane Fall.
Waaw.
Bi mu fi kii Sëñ Amdi Khady yeesalaat ko.
Waaw, ba mu mel nii.
Bi romb.
Waaw.
Yeesalaat ko ba ku ñëw mu neexee xool lool.
Dëgg la.
Ci mango yi wala darkase Wala ndox mi baawaan.
Darkase yi. Wallaay dëgg la. Kon boo xoolee njabootu Seera Fall gi, amul kenn koo xamante ne dëggul fii tànkam liggéeyal fi baayam ja. Serif Assane Fall nag da cee gën a fës. Ba mu fi jógee gis nga Sëñ Amdi Khady 2006 ba mu ñëwee gis nga darkase yeeg maanaam def ñagaat tool yi ba mu mel nii, ba ko gis rek xam ni fii ab dëkk la, dëkk boo xamante ni moo ngi génne loo xamante ni daanaka ci Sénégal jéggi na dayo. Moo tax sax président bi nga xamante ni ba mu toogee li mu njëkk a wax mooy Diomaye, dafa wax ni maanaam nañ dellu ca tool ya. Kii moom maamam moom loola doon addunaam. Moo tax ñoom ñi nga xamante ne ñoo yor nguur gi te ngang ko, ku ci bëggoon am tawféex na nga ñëw visiter Daaru Bayre, lépp loo xam ne ñoom aajowoo na ko, maanaam nga jëm ko faa def, ndax ñoom dañuy produire, dañoo bokk ñuy produire Sénégal. Waaw, lépp loo xamante nit ñaa ngi koy aajowoo, ñoo ngi koy bay fii, te lépp luñ ci jëlee defuñ ko ci seen bopp, waaye dañ koy defaat ci Yàlla. Kon Daaru Bayre mat naa ñëw, mat naa siyaare, mat naa ñëw it di feeñal sa ñàkk, joxe addiya, waaye dem ci tool yi di ñàkk. Ndax bëri na ay tawat di am, ay nit am, mënta faju ci docteur wala ci ab buxaaba, wala aajo yoo xam nit moo ngi koy sàkk mënu koo faj, bu ñëwoon ci tool yi kërti kërti dana ko am. Ñun ñi xam nañ ci dara. Kon Daaru Bayre ñoo ngi ci woon mbokk taalibe ñu gën a jàppaat ci liggéey bi, te du soññe it tabaski gi. Tabaski gi it moo ngi ñëw, soppee ak fu ñu mën a ne après nañ ci def ay yitte.
Passé ndongay njàngaan yi. Muy tout tànk yi jàng.
Waaw.
Am na ay dongay laxasaay, rawatina ak may mag ñoo xamante ni ñu ngi ci daara tërbiye ji. Fii ci pépinière bi nga xam ne ñoo gàddaay ñëw. Di fi liggéey liggéey bu am solo.
Bu am solo. Xoolal fi ne nii, maanaam ut Yàlla dafa jafe. Ut Yàlla moom da ngay fase àdduna, jublu Yàlla, mën a am Yàlla. Gis nga ñee ñu jemoon ci pépinière bi, ñeenee nga gis danoo bàyyi seen kër baay ak kër ndey. Yow mu amul xel, xamoo wàllu Yàlla, boo ñëwee da ngay dee. Waaw. Te ay boy town dëkk ay Ndakaaru, bàyyi seen yitte yëpp ñëw fii nga xamante ne sëñ bi la ñuy liggéey, faale woon ci fayuk àdduna waaye àllaaxira. Te Yàlla wax: "Wa'adallaahu lazina aamanu wa amilu saalihaat minhum maxfira wa ajran aziman." Léegi ñooñu nag, wax dëgg Yàlla, dañoo doy ay soññe ñoom ñooñee. Te it am na ay donga tarbiya, donga tarbiya yooyu am na ñoom seen waajur Fall la sant, maanaam dañoo doyloo Sëñ Amdi Khady, ñu nekk fii di jàng alxuraan ak a tarbiya wu. Te tarbiya mënta ñàkk ci jaam. Jaam bu amul tarbiya, alal jum am wala xam-xam bu mu am mën na caa bew, mën naa yàqule. Waaye ku am tarbiya, donte amoo xam-xam, amoo alal, sak àdduna day tee, sak àllaaxira raw. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Kon Daaru Bayre barab la boo xamante ni luñ ci mën a souligner dafa bari. Waaw, mënta yem ci ay benn émission, ñaari émission, ñett. Moom àdduna la Daaru Bayre. Ndax tool yi, te li ci gën a doy war, tool yi dañoo indépendant, dañoo am liberté, dañoo am la paix. Ay du fi am, musiba du fi am, te benn autorité wala benn homme de politique du taxaw ni Daaru Bayre nangam nangam, ndax Seera Fall titre foncier la moon. Moom ko ci maanaam ci anam gu, maanaam anam gu wér, ba pare nag di fi liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey boo xam ne liggéey ba du dog. Ndax ba mu ko doon moom du woon moom, waaye ay sëtam di sëtam sëtam ku ñëw rek barkeelu ci liggéey Sëñ Tuubaa, maanaam mën a am ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Kon daal ñoo ngi ci sàkku mbokk taalibe ñu góorgóorlu ci bu baax a baax, maanaam di fi teew di siyaare comme ni ma ko waxee, di ñëw di barkeelu ci liggéey ak fu ñu mën a dëkk. Rawatina nag taalibe murit, rawatina Baye Fall. Baye Fall buy sàkku dara te bëgg sa mbir gaaw, Daaru Bayre gën a gaaw. Waaw, loolu daal moo doon wax ji. Ñoo ngi leen tuubal baax, di ñaan sëñ Amdi Xadi Yàlla gën ko yàggal wéral ko, sëñ Amdi Moodu Mbenda mi xalifa maam Cheikh Fall Yàlla yàggal ko wéral ko ak njaboot sëñ Amdi Xadi. Tabaski nag moo ngi jub si, Yàlla nañ ko jekku te Yàlla nañ am xoluk tamit lu sëñ bi laaj ñu joxe ko barkeb Cheikh Fall. Loolu daal moo doon soññe yi, ñoo ngi leen tuubal baax seen mbokk taal bi sëñ Ngom diwaan universel, ñoo ngi leen tuubal lépp lu ci dëng lu ci jubi ñu sante ko suñu borom subhanahu wa taala.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo maam Seera Faal arijaal nga jàpp góor Faal sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Mat borom Faal doon borom Sera Faal yow mat borom mu jëfeñ Faal njëkk a siiwoo Bamba Maam Jaara Buso mu jëfeñ Faal. Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall